Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Bantamba TV, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloowaat ak yéen ci biir Bantamba TV. Fas yéene nag amal li nga xamante ni moo di face to face boo xamante ni defe naa ni miin ngeen face to face ci biir Bantamba TV, ay événement yoo xamante ni nii dañ ciy ànd ak yéen di ci béggalante ak yéen ba jours yi nga xamante ni ay làmb yu am solo dañ koy taxawal fii di ci def ay mbir yu am solo. Moo tax tey ñu fas yéene nag fësal li nga xamante ni mooy combat bu am solo dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Baye Mandiaye waaye ak ki nga xamante ni moo di Tmax. Kan moo ñu woo foofu nag? Kii di Gibson Production moom moo ñu fa woo, nekk le premier mai ca arène nationale. Mu nekk nag combat bu doy waar ndax ñaari xale yi ñu boole ñoo toll noonu, ay xale lañu waaye seen bët teg nañ ko fa sori ci làmb. Waaye balaa may sori damay jox ki nga xamante nii moo di Tmax, bu ko defee mu nuyoo balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi, ndax xam naa ne nag làmb la joo xamante ni ñoom ñaar xiifante nañu, waaye kenn ku ci nekk rek bëgg nga wane ni sa morom taxaw maa jóg. Tmax, maa ngi lay nuyu ak teel a ñàngal bi nii.
Waaw, ñu ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant Yàlla, jul ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Di la nuyu, du nuyu gaayam fi fekk yëpp, du nuyu Matar li moom laa àndal. Du nuyu sama adversaire Baye Mandiaye. Du nuyu kuluxuma képp ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu, du nuyu Sicap bi yëpp. Waaw, jëppal Derkale, Cité Marigne, Arafat, xam nga. Waa Grand Yoff, waa Malika bi ma jóge. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di bëgge ñëpp. Di bëgge waa Gambie bu baax a baax, di leen nuyu.
Waa Gambie. Yaa ngi leen di bëggee.
Maa ngi bëgge waa Gambie bu baax.
Baye Mandiaye nee na am nga problème.
Waaw, ba combat bi taxawee lañ am problème ñun ñaar ñëpp.
Non, moom yow la wax, nee na am nga problème yow.
Non, man kese mënu ma am problème. Man fu ma amee problème, moom am na problème.
Ndax?
Non, ah, xam na li tax.
Xam na li tax.
Waaw.
Baye Mandiaye, Baye Mandiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di ñaanal sama papa, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana. Di ñaanal sama yaay, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér gu yaram bu mu fekkee suñu njëriñ. Di ñaanal sama taawu yaay Abdou Mbaye, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ñu teral ko ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal, di bëggee ñi ma àndal, ñoom Ama bu Gunaas, Njool Muxaa sina bër bi, maa ngi koy siyaar bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee waa guy gi, Njett Mbaar moom sériw Gunaas, dawalkatu sereeti waa Njett Mbaar bëy di làmb ji mi ngi sa loxo, mobilisation bi. Di bëggee waa Baxdaad tamit, laay kafe ka, maa ngi leen di woo ci combat bi, di siyaar ñëpp. Di bëggee jéeri ngoone yi, maa loobe Sàmba kulu miti seng ndaat ma faali kuma ndaama tëx bi sama maam. Balaa dégg fukki balak ñaar na tuy géwali ndaat ak géeri ndaat koo ci woo ku ne maa loobe Sàmba lay wuyoo. Waaw, man doomu géwal pire laa, deretu géwal ay daw sama yaram. Di nuyu tamit sama côté yaay soose yi quoi, waa Casamance, maa ngi leen di siyaar baax a baax. Di leen woo ci combat bi.
Di leen woo ci combat bi, mais dégg nga Tmax li mu wax, nee na fi mu ne nii moom du la may dara.
Man ñaanuma ko dara, xale laa, ba muy bëri judduwuma.
Ñàkkoo ñaan wóor na.
Dama ne la ñaanuma ko dara. Xale laa, ba muy bëri judduwuma. Ba muy bëri benn mbër, maa ngi koy wax sama mission bi passé.
Muy lan?
Man kii dama ko yàgg suivre de sa waay. Mi ngi ngemboo ngemb bu weex, def lu xonk ci ndigg li.
Eh waay.
Wallaahi mu bëri lu rëy nag. Wax sa mbaaxu waay wàññiwul sa mbaax dara.
Waaw.
Mu bëre moo gaan bi wëranta ndomba dañ daa ëppal, xam mu bëreem loolu la.
Day raba rabax.
Waaw, moom tànk moom gaan. Ceeb la ci moom, da koy jëli.
Eh.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Përti kërti wër gaan bi ndomba, gaan bi deñ, ñu bëri lu rëy. Boobu la pakala di bëri mambulaan bu nekk koñam. Benn pata bu nekk koñam.
Dama xaar ci tànkam yi de.
Yaa ngi may dégg
ci tànk yi.
Nee na damay ñëw.
Waaw, may ma yeggali Yaa ngi dégg ah.
tànk yi de.
Mu bëre foofu lu rëy, maa ngi ci tribune bi toog di yuuxu. Wallaahi.
Boobu loolu ñu yuuxu.
Pakala laa àndaloon. Moom mambulaan ba ñuy wërante ndomba noonu. Pakala laa àndaloon, mooy suma grand, ñoo bokkoon bëreeguma arène waaju ma. Sant Yàlla quoi, nga dem ba fekk leen ñoom ñii ci làmb. Kii maa ko bëriloo grand combat bu mu juumul, maa ngi koy doo gis.
Luy loolu?
Maa tax mu bëre grand combat.
Dégg nga loolu?
Waaw, moom moo tax ma bëree grand combat, parce que sama combat, sama grand combat ci moom la taxawee.
Merci.
Mais dafa am lu ndaw lu ma ko bëgg a wax.
Muy lan?
Man fin 2015 laa bëree sama premier combat arène. Moom 2017 la bëree. Fin 2015 laa bëree sama premier combat arène.
Waaw.
Donte xamuma nag. Mais ñetti mbaar boobu mu dëkk noonu dama fa gëstu.
Na ma gëstu ñetti mbaar, bu demee dinañ ko wax ne kii xale bu ndaw la gi ngay bëre.
Amul solo mooy gëstu ñetti mbaar, xamul am solo. Arbitre siffle, ma may la ñaari tànk nga jël ko, ma daan la, duma la daan la. Loolu laa seek ak yow. Arbitre siffle, ma dox sa kaw, déglu ma, xool ma.
Li ngay wax nii fii la yem. Yow li ngay wax nii yaag sa verre yi nii, sa biir verre yi la yem, génnul sa verre yi. Li ngay wax nii.
Neuf combats laa def, bi mooy sama dixième, mos nga ma gis ma arrière?
Déggoo ma xanaa.
Dama laa laaj, dama laa laaj, da nga may toog. Bu doon lu may wax, bu doon lu may wax, du ma ko def anyway. Mais yow
sama premier combat ba sama dernier combat.
Yow sa combat yëpp seetaan naa ko, mais dama ne
arrière na, arrièreal naa mbër man, ma dellu gannaaw man, surtout ma sama morom.
Yow Tmax, ñu dóor la fi nga nar a faatu.
Ñoo maase, man ak yow ñoo maase.
Yow yaa mag sam papa, sama magu yaay, sam papa yaa ko mag. Dama ne la 98 laa juddu, xale bu ndaw laa. Mais dama ne la bu arbitre sifflé ma jaay la doole, jaayuma la bëre, dama lay jaay doole daan la.
Doole yow da nga am Entraîné ji nga ne doole, amoo doole.
Bëre du doole. Ku ëpp doole yàlla na la yàlla may ndam.
Ku ëpp doole.
Ku gën a daj ci combat bi coono, ku ci gën a sonn.
Ku gën a Coono yàlla na la yàlla suñu borom may ndam.
yàlla na la yàlla may ndam. Allahumma amin. Allahumma amin.
Fi ngeen ko teg, kenn ku ci nekk Ni moom moo gën a
Allahumma amin.
fu mu ko teg.
daj Moroomam.
Allahumma amin.
Na dem entraîné ji moo gën.
Allahumma amin.
Laa def ci àll bi di hivernalu.
4 mois.
4 mois ferme di hivernalu.
Ah.
Wuy ma, lu mu def moom 4 mois. Man ba ma juddoo ba tey noppaleku ma, maa ngi entraîné.
Eh.
Moom ci 4 mois la toll.
Wax ni biti la fanaan.
Wallaahi man entraînement mooy sama métier, man awma liggéey, man xëyuma gontuma. Entraîné lañ ma sant, lekk tëdd, man awma liggéey, làmb mooy sama liggéey. Bu gaa yi xëyee jël seen sac dem ci bureau yi, man damay jël sama sac di wëri saali ak diini.
Mais est-ce que du loolu tax nga ñeme Tmax?
Dama ne la ku ci gën a daj coono yàlla na la yàlla may ndam.
Mais Maa gis nga ñeme Tmax.
Dama si jaaraat. Dama kaa mën fuuf 100 000 yoon.
Kii wax jee bëri rek, ñëpp xam nañ ne signature la mën, day ndellu rek.
Sa morom góor taxaw ni la dama kaa mën. Ngay
Kii day ndellu rek. Kii day ndellu rek.
Tmax.
Ki te dafa góoleen ci.
Tmax, wallaahi maa la mën. Bu ñu bëree woon fii ni ñu taxaw nii léegi léegi ma cuub la léegi.
Barke alxuraanu karim, 10 combats fii.
Non, déedéet, non.
10 combats dama lay daan.
Amul wax.
10 combats maa la mën, maa la ko doole. 10 combats maa la Bu ma laal 10 combats maa la mën.
Taxawal rek. Taxawal rek, mais
Barke alxuraan.
Morom si dara.
Billahi 10 combats maa la mën.
Lu ne mais taxawal, kaay nii.
Du làmb sax.
Kaay nii, kaay nii.
Maa la dégg ngaan ay di ndellu naan ay kii waruma bëreeg moom, warul lii nii nii.
Non, waruma bëre ak moom, waruma ko.
Laa daan bëreeg yow.
Waruma ma sol.
Visa laa daan moom.
Mais Tmax Yow fan laay teg ni waruma bëre ak yow? Yow ngay sama grand, jiitu ma ci làmb.
Kii.
Champion la kii. Mais wuy ma, del wax dëgg quoi. Man néew ma du ma bëre ak yow. Loolu musuma ko wax quoi, mbër. Tmax, del wax dëgg.
Dama la dégg nga ne.
Dama ne la champion la. Defet moo ma boole ak yow laa wax.
La waxoo ne man du ma champion, waxuma foofu.
Waaw, loolu la ñuy wax quoi, del wax lu ma wax quoi.
Yow boo nee defet Yow boo nee defet moo ma booleeg yow.
Waaw.
Ça veut dire que kon mon moo ma jiitu.
Ma tontu la.
Wala déet.
Tontu ma, dama ne ko.
Man visa laa daan bëreeg yow.
Dama ne ko. Déglu ma, dama ne ko.
Waaw.
Moom ba muy bëre bëre ma te man maa tax mu bëre grand combat ne benn. Ma ne ko li ma jógee ci kaaw def yëfi xale ñëw juum daanu. Moo boole moom ci victoire la jógee.
Léegi yow ci moom nga ko bëgg a rectifier yow.
Force la loolu, mi ngi nii tegu sama kanam.
Force.
Force.
Tmax.
Li may jëli ji la.
Man de man comprendre tuma Tmax. Tmax lu xew?
Yow bu la neexee instant yii nga forcé ba fii.
Wóor ma, ma wax la benn affaire.
lu la neex. Bu ñu yeggee fee ci cercle bi fee ba arbitre bi wàcce loxoom.
Ah, yow. Sa waay man man yow kii yabu ma. Yow man damaa dugg Waaw, même wax la man dama dugg ci sent dugg ci sent.
Yow yaa ma yab yow. Yow miy wax ay waxu yow fekk ku toog ku mel ni man nga naan ma ay duma daan, yaa ngi wax lu la neex, li ngay wax sa biir verre yi la yow.
Même ma. Dama ne la gaan, yow man mi nga xam damaa dugg ci enceinte, dugg ci enceinte ba enceinte sàppi ma, ma dugg ci enceinte yéemutu ma. Fu ne bëri naa fa. Kii fekk naa ko Gambie muy bëri ci poids léger ci ñu ndaw ñi.
Non, bàyyi.
Wallaahi bàkki alxuraan, maa ngi taxaw nii Gambie biij ba, xam nga fi may wax bu baax.
Gambie.
Yow doo réglé.
Gambie ñetti
Njool njool a ngi ne di ma dégg.
Gambie ñetti làmb laa fa bëre.
Dégg nga ma, ay booy ndaw ko jàpp di ko daan, booy ndaw.
Foofu noonu. Ah.
Ah, yow moom may yow Gambie nga taxaw di bëre di. Yow ñoom aada booy bawal, ñoom aada booy bawal.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ngi fa. Nga war a bëre ci say morom di dem di bëre ci booy.
Man Aada Boy Bawal musuma fekkanteeg moom Gambie.
Boobu yow yaa ngi Gambie.
Aada booy bawal mi ngi fa di bëre laa la wax.
Man fekkantewu ma ak Aada Boy Bawal.
Doo may yow yaa ngi ma romb nii taxaw ma lay xool nii nga may xool.
Mais kaay ma wax leen yéen
Bébé Diène laa fa fekk ak ñooñu ñu taxaw di seetaan.
ak sook sooko ngi fa, bébé Diène ngi fa. Aada boobu boo demee laajal bébé Diène wala sook, dañ lay wax aada booy bawal ñoom ñëpp a ngi fa.
Ñooñu nekkuñu fa woon. Aada Boy Bawal gisuma dama lay wax.
Dégg nga Aada booy bawal su woon mi ngi bëre ak njool mi mooy njool séeréer boobu.
Gambie ñetti làmb laa fa bëre.
Waaw.
Ñaar yi maa ko jël.
Te luur la woon.
Ah, yow nga jël saaku ceeb yooyu noonu.
benn séeréer. Benn séeréer.
Moo la fa daan.
Benn séeréer moo fa daan te daf maa ëpp doole.
Ah.
Ah.
Waaw, noonu laa la ëppee doole te noonu laa lay jaayee doole daan.
Demi final la ma daan. Li ci des yëpp maa ko jël Gambie.
Mais ni na lay jaayee doole daan la.
Eh.
Drapeau bi maa ci photo Boo bëggee kay boo paree ma wala photo yi.
Eh, xool ma. Xool ma.
Waaw, dëgg la.
Ni mu la jaayee doole noonu laa lay jaayee doole daan la.
Yow da nga ëpp doole.
Wallaahi maa la ëpp doole.
Yow Du doole du xeex.
Billaahi maa la ëpp doole.
Arbitre sifflé nga xoofal sa ñaari coup yooyu pare ci.
Ah, seetaan nga ko kon.
Tmax
Ah.
Kii.
Tmax xool ma, dama ne la Su arbitre sifflé, ma may
Ah.
Saay.
la ñaari tànk nga jàpp ba doyal, ma bëf la.
Yow de, barki sëriñ.
Jaayuma la bëre, dama lay jaay doole daan la.
Arbitre bi ne prip, nga dëggal sa bopp. Waxuma la nga may may de, nga dëggal say bopp. Sa bopp yi ñibbi. Barki alxuraanu karim, ñibbi la ñuy def.
Ah.
Doole lii du doole, lii du kattan.
Barki Serigne Bamba, dama am doole.
Billaay, lii du
Mais dama bëgg Toogal.
Wallaahi dama am doole.
Eh eh yee.
Barki Yàlla dama am doole. Damaa waaj de.
Tmax.
Yow li nga def nii, su ma ko defee fii day màbb.
Wallaahi pare naa.
Fii day màbb. Yow la gën a pare fop.
Billaahi pare naa. Ak a neexoon ñu sifflé ko léegi.
Ci biir combat.
Billaahi maa la gën a yàkkamti.
Wallaahi pare naa.
Combat bii moo ma gën a soof ci combat yi ma am yëpp ndax préparation bu yàgg.
Tmax. Tmax, pare naa de.
Maa la gën a noppi.
Dama lay may ñaari tànk.
Man parewuma, damaa noppi.
Dama lay bëf, barki Yàlla.
Saay boo ma
Xam nga bëf yow?
Selu rëy yi.
Xam nga bëf?
Yow sa naq bi su ma ko gisee.
Ah.
Sa naq bi, naq bi ma seen ko.
Ah.
Billaahi say mbokk dañuy jooy bu ñuy ñibbi.
Wallaahi dama lay may ñaari tànk.
Waxuma la ñaar sa naq.
Mais xam na Mais xam na moo jaaxal, yéen a ngi wax mais waxoo leen ci xeex.
Kii ñaari tànk
Taxaw taxaw samp jaaga.
Xale yi ne sama koñ, sama koñ, sama koñ,
Waaw. Waaw.
Amul kenn ku may bëreel mu may wan naqam.
Sama koñ booy ndaw.
Ay bi daal.
Mais côté xeex laa bëgg ngeen ñëw ci.
Sama koñ laa la wax, booy ndaw su ma génnee xam luñ mer.
Côté xeex. Lan lañ lay wax?
Xam luñ mer.
Lan lañ lay wax?
Waaw, bàyyi ma Ndiaye, yow kii nga xam kii birim rek mu naaw sa tànk yi day xàcc ni naaw.
Fa laa jëm de.
Xale yi lay wax li muy bëre.
Bu arbitre sifflé dama lay taxaw xaar la na la kaay ba nga ñëw, ma may la nga jàpp ba doyal ma bëf la.
Falaa jëm de.
Tmax, man xale laa, damaa nekk si yoon Géejawaay damaa yaakaar.
Waaj dalaa ñeme de.
Toogal ci yel.
Waaj dalaa ñeme de.
Tmax.
Gis nga kii li muy wax ni damay ragal arbitre bi sifflé.
Tmax.
Déggoo ma. Damay ragal arbitre bi sifflé pour ne ko arrièreal. Arrièreal far force.
Ndax lan?
Ndax bu arrièreul li muy wax nii, bu taxawee nii ci ba xam bi su ma ko gisee ñibbi.
Mais ci yéen ñaar yéen a ngi wax nii rek, mais kan moo njëkk a dóor ci yéen ñaar?
Non, man moom góor du ma njëkkoon, man góor man même bu dul làmb sax. Man góor du ma mettre à respect.
Góor du la njëkk a dóor. Yow Tmax?
Saay.
Waaw.
Kii.
Waaw.
Bu soobee Yàlla ci kattanu Yàlla dama koy duma daan ko ci kattanu Yàlla.
Njëkk a dóor rek laa soxla.
Tmax.
Ci côté xeex.
Tmax.
Côté xeex dama koy duma doo koo daan.
Tmax.
Genre booy yi foog nga ba pare booy yi dañoo bëri wax.
Mais lu waral lu waral nga bëgg dóor ba pare doog doog a bëre.
Booy yi dañoo bëri wax. Doo ñëw daan leen rek dañuy am lu ñu wax.
Am na ñu fi jaaroon di wax loolu.
Booy da ba pare doo ko daan.
Man Man bàyyi lañ maa nax si làmb. Dama lay dóor ma ñëw indi loolu. Man gaynde laa.
Nga dem seetaani samay Nax ci loolu.
Yaa may dégg, dama lay dóor ma ñëw indi loolu. Kii bañ ko fi dóoree daa daanu ñaari yoon, dañ koo dóor mu daanu, jugaat daanu.
Ah.
Kon kii bu taxawee fii naa ma dama lay dóor, man ay re kii bu ma ko dóoree bu du daanu de. Day faatu Yàlla wala ñu yóbbu ko caat moo ko fay jëli.
Làmb boobu amateur yi sax dañ ma nangul.
Bu mu ñaan Yàlla encaissé
Maa bëre bëre bi.
Eh, bëre tàppet nga bëre,
Dóor ma ma daan. Maa ko dóor quatre fois mu génn saako yi ñëwaat. Kooku Yow doo ma bàyyi.
Yow nga bëre bëre tàppet. Di daw ak bu sifflé ngay kër, yow looy daw munoo dal. Tàppet mooy def li ngay def.
Moo dàq ñaari yoon mu génn saako yi xaw ma trois fois mu ne man maa daw. Xam nga mbër waxu mbër.
Eh, dama ne la bëre tàppet sa kanam gi ko xool xam ni tàppet nga.
Xam nga mbër day gis Mbër da ngay teg fii nen. Nen na ngi mu ne nen orange la.
Waaye Wuy ma.
Mën.
Yow lu ay waxu
Combat bi muy wax dàq duma waa ji ñaata yoon, Brise de Mer numéro 2 ñaata yoon.
Mais combat bi Mais combat bi.
Ba gars yi ne ma taxawal.
Yow Ama ba Malika mi ngi dem.
Booy
Ama Malika moo bëree sama combat spécial.
Waaw.
Ama Malika dëj la indaale ci làmb ji feebar. Te Ama Malika da koy jàpp mel ni ku jàpp doomu. Maa ngi sa toog, mais dama ne la kii tapet la, munul bëre, amul fi, day jéngu. Xam nga ma xam nga ma day jéngu.
Li ngay wax ni yëpp day arrière.
Kii liggéeyul. Sa waay kii ni mu yàggee ci làmb waroon na évoluer, waroon na dépasser niveau bi.
Baatu bàyyi laa tam bii nga gis moo tax nga ni liggéeyul.
Eh, man maa wax ak yow de.
Ah.
Kii buñ si meekoo mu romb ma samay bët xonk arène nationale ma romb ko dina xam ni booy bii waaj na.
Ah. Le premier.
Bàcci maam Seera Fall.
La ilaha
Day rab rek.
Eh.
Ah.
Ku mën a rab a ngi nii.
Man may doomu géwël.
Man ma bëree fin 2015.
Waaw.
Moom mu bëree 2017.
Waaw.
Kii lu ñu rawantee ci làmb.
Njool wuyu sa waay.
Waaw. Waaw.
Xam nga
Sama premier combat maa ngi ko bëree man ak Lancet Iba Mar.
Sa waay.
Fin 2015.
Xam nga laa bëre,
Da dem laaj ku ko neex mu nekk fi naan ay mag ak xale.
Lac de Guiers Yékini laa bëre sama premier combat.
Sa premier combat.
Maa ko bëre Lac de Guiers Yékini.
Cey bi combat.
Doo rek la yow. Ngay Moom Lac de Guiers Yékini daa yàgg.
Yow yaa war a régler yow. Yow yaa war a yaru booy yi.
Tmax dinaa la duma, dinaa la daan.
Billaahi ay léeb la.
Tmax loo def daanu.
Li ngay def ni lippoon laa lay wax.
Sama ñaari tànk laa lay may.
Dama Waaw, léegi man xam nga lan laay bañ ah.
Dama lay may ñaari
Xam nga di répété loo xam ne nii doo ko def ay.
Li ma la
Waaw, léegi nag ci loolu laa bëgg ñëw.
Kii di répété ay
Xam nga lu may bañ. Baye Mandiaye.
Même wax la la mooy bërekat.
Baye Mandiaye, xam nga la waaw.
Doguma la moo wax luy bërekat.
Waaw.
Bërekat da nga yor 20 kele wala 10 fu ñu la wokk nga bëre. Mais koo xam benn kele Kii soo ko jàppee day rasu, day daw munu parce que xel day tiit.
Buñ tëj ngoo bi beneen.
Yaa ngi may dégg man bàkkee alxuraan.
Waaw. Micro bi, Waaw.
Sa waay. Sa waay, man sama karaw sax boo ko jàppee ma bëre yow.
Ah.
Mais dama ne la kii bu la bu xaasee dugg mu dëgër. Mu duggaat mu dëgër.
Mais xam nga des fois da ngay gis ay mbër yoo xam ne dañuy toog ci signature bi wax jour la làmb ji ñu def
Day sàmm làmb
Mooy genre bi, kii làmmiñ day neex.
leneen. Mais xam na laay xalaat.
Ak yàlla naa la daan noonu laa mel.
Day ndellu rek.
Ah.
Ak yàlla naa la daan noonu laa mel, damay wax làmb ji ma def leneen.
Karim noonu nga mel, da ngay ndellu rek.
Non, tontu ma ci loolu. Dama ne ak yàlla naa la daan.
Signature laa Signature da ngay Munoo ma daan.
Signature damay wax làmb ji ma def leneen. Tontu ma ci loolu ba pare.
Munoo ma daan.
Amateur yëpp a ngi dégg. Dama ne ak yàlla naa la daan.
Munoo ma daan.
Signature bi damay wax làmb ma def leneen.
Billaahi munoo ma Lamb ji xaw ma looy def, xaw ma looy indi, mais li ngay def fii, li ngay def fii laay wax.
Mais waaw wala déet. Jéeri Ngoone.
Moo yow.
Booy bi gaynde la de.
La ilaha illallah.
Dinaa la duma, dinaa la daan. Waaw, loolu du ma si jug.
Booy, billaahi amoo doole.
Su ma la ëppul doole.
Yow xam la nga war a bàyyi ah. Combat jot, combat jige si nga naan say affaire.
Naan.
Ñëw taxaw.
Ah.
Saa ngi tiit daa.
Loolu da nga ko lan moo yow lan moo may tiital? Yow loo gën a diis, loo gën a diis gën ma arrangé.
Saa ngi tiit daa.
Maa la dàq xeex, maa la dàq contact. Billaahi loo gën a diis gën ma arrangé.
Tmax dinaa gën a diis.
Booy damaa ay ci ndaama.
Tmax dinaa yow da nga maa sutee dara ba daan doo jug taxaw ma taxaw.
Moo yow kan sutu la?
Da nga Sutee woo ma dara, jugal taxaw.
Sutee ma la dara. Sutu ma la.
Jugal taxaw.
Man ak yow ku sut yàlla na ko yàlla may ndam.
Waxee ma loolu.
Waa ku sut yàlla na ko yàlla may ndam. Waa ku sut yàlla na ko yàlla may ndam.
Waaw, bariwul.
Ku sut yàlla na ko yàlla may ndam. Ku sut yàlla na ko yàlla may ndam. D'accord.
Yaa ma sut mais
Kon jeex na, kon kay nangul ba pare maa la sut.
Ana li ma sutee mais maa la ko doole.
Waxal te bàyyi ma di ma laal, bàyyil di ma laal, bàyyil bañ yegg fële, fële lañ war a laalante. Déedéet, déedéet, non, fële lañ war a laalante, bàyyi di ma laal, fële lañ war a laalante, déedéet, fële lañ war a laalante, bàyyil bañ dem ba fële, bàyyil bañ dem ba fële.
Xool ma, xam ngeen maa la ko doole.
Sawaay.
Yow xam ngeen maa la ko doole.
Boo moppee doole yal na la yàlla may ndam.
Yow mënoo ma yëngal.
Su ma la ëppee doole yal na la waa léegi dafa
Yàlla xam ne maa la ko doole.
Micro bi.
Yaa ma ëpp doole.
Micro bi.
100 000 yoon.
Yal na la boo ma ëppee doole yal na la yàlla may ndam.
Man ñaari tànk laa lay may.
Su ma la ëppee doole man yàlla ma yàlla may ndam. D'accord nga?
Dama ne la maa yow ku ëpp doole.
Ma ne d'accord nga wala d'accord nga? Ku ëpp doole yàlla na ko yàlla may ndam.
Ku gën a nekk coono yàlla na ko yàlla may.
Amiin.
Ku gën a nekk xale yàlla na ko yàlla may ndam.
Amiin.
Dégg nga?
Amiin.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Billaahi da ngay nar.
Doo ci deñ.
Da ngay nar rek saa waay. Da ngay
Mënoo ma yëngal, maa la mën. Wallaahi maa la mën.
Ay ree, ay ree nga ma def.
Dama laa xeeb.
Sa ñaar tànk yi man nga koy may.
Billaahi.
Yow su ma gisee sa jumbax, déggoo ma, sa jumbax su ma ko gisee.
Yow dama laa xeeb.
Say mbokk duñ gis jël bi.
Dama laa xeeb.
Amateur yi sax duñ gis jël bi, déggoo ma, sa jumbax bi su ma ko séenee.
Man boo ma teree ndékki dama lay tere añ, tere la reer. Man damaa dooj de booy.
Man su ma la teree ndékki lépp laa lay tere.
Dinaa la duma, dinaa la.
Billaahi ay sóob la.
Maa la mën, maa la doole.
Saay Wax rek nga mën.
Wallaahi maa la mën.
Wax rek ngay def.
Billaahi maa la mën.
Wax rek ngay def.
Ñëwal toog.
Wax rek ngay def booy.
Eh, mi ngi noonu.
Yàlla ma yàlla musal ci sa làmmeñ bi.
Mi ngi noonu, nee naa leen chaque jour Lépp fii lay xewee ci biir Bantamba, ndax événement moom saa bu ñëwee rek ah dañ koy neexal ba mu neex, mais Baye Mandiaye, Baye Mandiaye.
Wax rek ngay def. Amoo dara.
Lu leer laa lay
Baye Mandiaye.
Amoo combat.
Yaay bëreeg booy bu fonk làmb.
Mais Baye Mandiaye.
Yow yaa ngi
Yaay bëreeg ku dëkk topp si ginnaaw.
Xam nga lan mooy làmb ji? Man dama yàgg maanaam foowee làmb di ko caaxaanee.
Waaw.
Mais grand combat bi ma ko jëlalee sama bopp, man maa dem entraîner jël sama bopp.
Kon xam nga grand combat bi fi mu la mën a
Waay, grand combat la ñu wax, grand combat.
Déglu ko mu wax, déglu ko mu wax.
Waaw, naa la fay ci côté boobu.
Maa tax nga bëre grand combat, mais sant ma ko mbër sa yow yaa ma jiitu ci làmb.
Ñëwal ci grand combat bi.
Waaw, yàlla la yàlla fay.
Ñëwal ci grand combat bi.
Jërëjëf. Yàlla la yàlla fay.
Fay bi yàlla naa la ko
Mais ma wax la benn affaire nga xam ko. Man su ma neexoon sama septième combat wala combat ma bëri grand
Waaw, loolu waxu yàqu la waaye dama bàyyi yow nga bëre junni combat, mënoo bëre grand combat naan ma ay sama septième combat. Man sama huitième combat laa ko bëre. Bi mooy waaye soo réglé yow tey ma.
Saay grand combat soo amee supporter rek jeex na. Man sa amul benn combat bu jàll te du ma jënd ma ay bolok bi.
Kon moo tax moo la ko tere woon bëre.
Amul, déedéet.
Yow maa la yóbbaale si bis bi, yow bis bi doo si dara.
Day jot.
Eh
Xam nga
Lu jot yomb.
Bu ko tëggee man maa tax.
Bëri grand combat bi.
Yaa may dégg?
Waaw.
Bis bi kii accompagnant la si, du si dara. Maay feesal stade bi.
Waaw.
Jéeri ngoonee ñooy ñëw ma tuus lu neex.
Waaw, léegi.
Tmax billaahi bu ma simmee ko romb la nga xam ne am nga combat. Tmax eh.
Lamb ji ñaar nga ci Ñaar nga ci am.
Wallaahi. Su ma simmee ko romb la.
Xam nga lan nga am?
Yow say mbokk yow dinañ la wax am nga bis.
Ñaar nga ci am.
Man Tmax tey xameewu ma la de.
Wax nga am ci lamb ji.
Mais Tmax.
La moo ñu fi indi?
Wax ak tuus.
Lu ñu fi indi nii?
Non déet, waxuma la bul wax de, dama ne la.
Dama la laaj, man doomu géwal laa, su ma muumaa tooñ sama baay, dama ne la. La moo ñu fi indi?
Wax ak tuus.
Lu ñu indi fii laa la wax.
Ñaar yooyu nga am ci làmb.
Xeex moo ñu fi indi wala lu ñàkk fayda wax moo ñu fi indi.
Amoo leneen. Amoo leneen.
Nee na wax ak tuus rek nga ci am.
Dañuy wax.
Wax ak tuus rek
Kon bëre ba moom jël na ko. Nee na Xaw ma de.
Yow maa Tmax ku daa ko bëre. De yow man ma laaj la, yow maa yow ku daa ko bëre.
Alxuraanu karim, boo doon wër amateur yi par benn benn di wax. Su ma amee 20, un ngay am.
Léegi ñaanal yàlla ku daa ko bëre, yàlla na la yàlla may ndam.
Amiin.
Non, ñaan ko, ñaan ko.
Ma ne man ak yow ku ëpp doole, ku dàq bëre, yàlla na la yàlla may ndam.
Ñaanal.
Waa léegi jeex na kay, ku ëpp doole.
Ku dàq bëre.
Yàlla na la yàlla may ndam.
Ku dàq bëre. Ku ëpp doole.
Ku ëpp doole.
Yàlla na la yàlla may ndam.
Lan lañ ci mën a xaar?
Ah, bisu le premier liñ ci mën a xaar bëri na. Di wax ne autorités yi nekk jëppal dergale ñu jàppale ñu rek, comme ça ñun ñàkk ñu jàppale gars yi, ñu ñuy jàppale, ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax. Ñu ngi woo ñëpp ñi nga xam ne dañ ñuy jàppale. Gambie am na supporter yu fay jóge.
Sama dëkk Gambie.
Gambie waaw, am na supporter yu fay jóge.
Xam Gambie bàyyi Gambie, Gambie.
Ñoom Ñoom président
Ay sant ñoom Siteu bu Gambie ak ñoom Faras Malick Niang.
Ñoom Mamadou
Maa ngi leen di sant di leen woo ci combat bi.
Mais déglu ko mu wax, waaw.
Gambie écurie laa fa am.
Bàyyi ma
Écurie nga fa
ma combat yu bëri fa laa ko waajee.
waay, man fa la laa fa am. Man la laa fa am.
Waaw. Mais damaa bëgg damaa bëgg ginnaaw boo waxee ba pare nga ñëw ci dayoog bis bi le premier.
Bon, xaw ma lijjantiwuma lu fa am moom,
Nga taxaw, Baye Mandiaye taxaw, ngeen war a jëflante yéen ñaar.
Non, bés bi bés bu am solo la ci man. Parce que grand combat la, te grand combat man moom xaw ma kan, mais man du ma ko caaxaanee.
Da nga koo musul am ba koy caaxaan.
Yow def nga test ba pare, da ngaa ñàkk. Man sama premier test mi ngi nii te du ma ko ñàkk.
Waaw.
Yow sa test jàll na.
Maa la ko njëkk a ñam.
Waaw, mais sa test jàll na.
Waaw, maa la njëkk a ñam lii.
Mais li nga ñamee baaxul.
Waaw, moom laa lay wax ni instant xale maa gën a sawaay.
Dakar lay doon nag. Da ngay ñam ñamaat fekk Kenn ko ñam ñaari yoon.
Naa la may ñaari tànk daan la.
Baye Mandiaye, bàyyi ko mu ñëw ci bisu le premier waay.
Sawaay sox làmb ji soxloo ma si lu yomb, dama ne la bàyyiwuma ko. Ñaari tànk laa lay may daan la.
Moom benn làmmiñ bi. Amul lu mbindeef di mos lu ci ren.
Mais dama ni koo xamante ne Mais
Man musuma dara ci moom.
Yow yaa Hercule ko ëpp doole. Hercule dafa maa njatt samay tànk, da koo jàpp ba doole, ma bàyyi ko mu lekk ba suur kël.
Mais kii est-ce que Hercule la?
Saa man du ma Hercule de.
Kii daa am njëriñ, kii màgget na, kii jëm na mag, kii xoolal, kii bu lay sooxu sax du la xool.
Xam nga ci li nga jóge.
Lu ma jóge ci defet laa jóge. Daanu.
Waaw, xam nga ko.
Waaw, moo tax ma ne la nag Ma wax la lu leer nañ.
fan nga war a jëm. Waaw.
Xale màgg na.
Waaw.
Moo tax ma ne ko léegi-léegi.
Waaw.
Suñ dugg see stade, kii bu ma ko simmee ko romb ko, ay mbokkam dinañ ko woo ba mu ñëw, ñu ne ko am nga combat.
Kii. La ilaha illallah.
Maa ngi lay wax nag lu doy waar nag.
Muy?
Kii géew ba du def dara.
Du def dara.
Maay def lépp.
Fan nga teg loolu?
Xale laa. Maa ngi teel a yeewu, teel a tëdd.
Teel micro bi, waaw.
Gàtt naa tànk. Bëgg naa làmb. Sama gars yi seetaanuñ ma benn yoon. Dañ maa yónni yàqam ci ma géejawaay. Du ma rampe ba fii di fooy sama carrière, xalaatuma ko ci àdduna. Kii bu ma naree daan jël sama bakkan. Bàcc maam Serva sama yaay. Sama yaay bi ma sukk jur.
Waaw.
Ba ma juddoo ba tey day liggéey. Mi ngi Mauritanie toog. Sama ñi ma bokkoon ndey ak baay, kenn lañ ci am kuy góorgóorlu ku xaw a mesure, muy sama taawu yaay Abdou Mbaye. Amul.
Ndeysaan.
Ñu am ay mbokk yoo xamante ni ñëpp am. Ñu seetaan ñu, kenn jàppalewuñu. Yaa ngi dégg affaire di metti ci ñun, ñuy góorgóorlu ba ni ñu toll. Sama yaay nii may wax ak yow mi ngi Mauritanie. Te loolu bàyyi dafa war a deñ quoi.
Di daan Ndeysaan.
Du question Tmax. Mais keneen ku dul Tmax boo mu bëggee xañ loolu ma jaare sama bakkan.
Le premier nan nga nar a def stade bi incha allah?
Di woo ñëpp. Waaw, guy gi. Moom si réew gunaas. Nga xam ne Baye Mandiaye pare na. Wallaahi bu doon léegi léegi pare naa. Ñu mobiliser stade bi, duy ko ba mu fees dell.
Moom day wax kay du ko dagg.
Yaa may dégg?
Man su ma waxee.
Non, may ma dama lay may.
Mu wax ci le premier.
Même yaa ngi dégg?
ak mobilisation Nga ñëw, waaw.
Ñu mobiliser wu comme d'habitude. Diw stade ba mu fees dell. Seen mbër li mu war a def yëpp def na ko. Li mu war a def te nekkul kii yu koy juumloo. Kii fi mu koy xaar, maa ngi koy xaar si taatu ndaali fa lay ñëw.
Gibson wóolu leen def leen grand combat.
Parce que man maa tax. Kii accompagnant la ci bis bi. Man maa ko indaale.
Eh waaye
Parce que bëre na junni combat, bëriwul grand combat. Kon bu ko bëree na ma ko santee. Gis nga wax sa mbaaxuwaay wàññiwul sa mbaax dara. Man dama ko ne champion ko, nangul ko ko. Man mënoon naa dem jëli ji ay paade. Mais bañ ma waxee Tmax laaj ko. Nekk ma fi sax di wiiru wiir parce que dama xam ne mbër la. Ku daan Ziza mën nga daan ku ne. Mais xale bi lay dajal, xale bu ndaw lay bëreel.
Xale bi lay dajal.
Voilà.
Bisu la première noonu nar a ñëwee ak mobilisation.
Kii dama yaakaar ne ay mbokkam dañ koo yebul quoi. Kii barke alxuraan karim. Kii tax fii daan ma ay paaga ak ay mag ak ay xale. Saa waay. Billaahi maguma la. Billaahi maguma Dama lay wax rek.
Ku mag yàlla Ku gën a doon xale yàlla na la yàlla may ndam.
Ñëwal ci bis.
Neel amin.
Waaw, bés bi xam nga.
Bul wax.
Xam ne
Ku gën a doon xale yàlla na la yàlla may ndam. Neel amin ba pare.
Ñëwal.
Déglu ma. Ku gën a doon xale yàlla na la yàlla may ndam. Neel amin.
Baye Mandiaye, bàyyi ko mu Waaw, bàyyi ko mu wax.
Waaye kon du wax lu dëgg ci moom.
Ñëwal la première.
Dimbali ma waay.
Xam nga sànq wax naa mu dagg ma. Ma bàyyi ko mu continuer. Waaw.
Ñëwal, waaw.
Booy bi gat gee rëy, làmmeñ bee bëri, day wax rek.
Respect. Waay gars wala Tmax.
Mais bu soobee yàlla dina noppi, wax ji dina doy. Kii man maa koy freiné, wax ji dina doy.
Mais le premier laa wax, maa ngi wax ci supporter, côté supporter, le premier nan ngeen nar a ñëwee?
Waaw.
Promoteur bi ñëwul def leen grand combat.
Ñun moom ñëpp xam nañ ne Laxaat Njaay, maa ngi koy profité di ko nuyuwaale. Laxaat Njaay xam na ne ñun chaque combat dañuy jënd ay bologu billet, rawatina grand combat. Xanaa di woo autorités yi nga xam ne ñoo ñuy accompagner rek, nekk suñ koñ ñu accompagner ñu. Ku ci mel ni Ababacar Sadekh Bey, ancien kii DG port bi, ñu ngi koy woo pour mu jàpp ci. Di woo Farba Ngom, ñoo bokk fi ñu dëkk. Di woo rakk ji Birane Ngom mu jàpp ci. Di woo Amady Faye, di woo Pape Ale, xam nga, di woo Petit Bàcc yaa Ami Mar, di woo autorités yi nga xam ne daal ñoom ñëpp ñoo nekkoon ba ñu jàpp ci combat bi, Samba Sall jëppal. Xam nga, di woo ñëpp daal ñu jàpp ci jënd billet yi ñu dem stade, parce que combat bu ñu fonk la, combat bi combat bu ñu respecté la. Grand combat bi combat bu ñu combat bu ma respecté, combat bu ma fonk, xam fi mu mën a yóbbu, xam fi ma jëme.
Mais ngay Ki ngay bëreel ci defet la jógee, di wax nga ko léegi, nee na daa bëgg rectifier wu ci yow.
Moo tax ma liggéey ci lu doy waar. Non, dalu ci, dalu ci. Bu doon day rectifier wu, yaakaar naa du dal ci man.
Kon fi mu jaar baaxul.
Fi mu jaar baaxul. Te nag mi ngi fowee lu garaaw.
Muy la
Muy ñaari tànk laa lay may ak ñetti tànk. Sa ay kii jumba xam bu ma ko gisee, billaahi, waa këram dañuy jooy.
Coow li jeex.
Kii yaa ngi fi, maa ngi fii toog.
Baye Mandiaye, waaw.
Yaa ngi fii mi, maa ngi fii toog.
Waaw.
Kii dama koy may ñaari tànk. Mu jël mu ma bëf ko. Déggoo li ma la wax, xam naa ba tey déggoo ma nag. Sama ñaari tànk yi laa koy bàyyi mu jàpp. Ma bëf ko, te li ma la wax dinañ ci waxaat.
Bisu le premier ak promoteur bi.
Waa di sant Gibson. Di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di sant tamit Abdoulahat Ndiaye quoi. Ak sama ménagère As. Abdoulahat Ndiaye du sama ménagère, mais nit ku baax la quoi. Dafa bëgg boo yëpp. Dafa bëgg xale bu am jom. Xale bu am ambition quoi. Maa ngi moom dund nañ leneen dul làmb. Wallaahi. Mu defal ma teraanga, moo koy ñaanal jàmm. Xam nga, di xamal ni bis bi moom, bisu Baye Mandiaye, kenn du ñëw stade di wax a cam du am. Dina taaru ci kàttanu Yàlla, dinañ jënd béy, dinañ mobiliser stade bi. Dinaa tuus lu neex, dinaa bëre Tmax, dinaa ko may ñaari tànk mu jàpp ma bëf ko.
Wooteel.
Di woo sama coach Ron. Ron, maa ngi lay woo bu baax a baax. Di woo waa Géejawaay, waa école de lutte Waalo. Xam nga, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di sant tamit Alaaji Malick Ndaamal Torino, di bëgge tamit Njool. Xam nga, di bëgge Muxaa sama sina bër bi fu ma jëm mi ak man. Di bëgge Ama bu Gunaas. Ñoom Petit Sagna, ñoom Ama Xulay, Xaadim Ndiaye, Ama José bi, man ay xale rek laay àndal. Ñoom Arma Ndiaga bu tàng bi mëgëy. Yaa ngi dégg, ñoom Bëydi bu njett mbaar, ñoom Laay. Di bëgge père Abou Kama, père Abibou tamit. Di bëggee Jantal Mara. Ñooñu gis naa seen taxawaay. Sëñ Kaaw sama sëriñ, sama wasi la. Gis naa seen taxawaay. Sëñ Abdallah, gis naa taxawaay bi. Yaa ngi dégg. Di leen xamal leen nag, di woo ñëpp bàyyi, di woo ñëpp, di leen xamal ne man làmb laa am. Làmb mooy sama métier. Ku ma mën a jàppale, jàppale ma ci làmb. Su ma mënul jàppale anyway. Di sant sama tooma Baye Ma Ndiaye mu ne ba France, seetaanuma benn yoon. Sama taawu yaay, mention spécial Abdou Mbaye, mention spécial, yow yaa tax may rayante. Wallaahi su ma amoon ñaar ñu mel ni yow baay, weesu naa fii ci làmb. Am nañ nag ay mbokk ñu mun ñu dimbali, ku si nekk yaa ngi tee sa loxo diñ seetaan. Yow rek yaay góorgóorlu bàyyi ci famille bi. Yàlla na la Yàlla fay sa xol. Yow da nga war a am bàkki maam Seera Fall.
Jërëjëf.
Waaw, wuy ma Ousseyn, nga baal ma, di siyaar Tmax.
Tmax, waaw.
Waaw, di ko siyaar, di ko wax ne làmb la rek. Dañuy neexal quoi.
Neexal ba mu neex rek.
Waaw, du ñu ay ennemi. Parce que lii lañ mën a def, jaay suñu combat quoi. Mais buñ daje woon ci mbedd, du ma ko wax lu ko nakari. Buñ daje woon moom it, du ma wax lu ma nakari. Mais dañ ñoo fay quoi.
Foofu la làmb toll.
Voilà, dañ ñoo fay, foog ñu neexal, xam nga, jaay bis bi rek. Waaw, ma koy siyaar, di ko wax bu ma ko waxee lu ko xaw a déplané rek, maa ngi koy jégalu quoi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Non, làmb la, làmb la, ay xale lañ, xam nga. Dañoo toll ci foo xam ne ni ñun ñooy mayante xaalis, xam nga. Man tamit bu ma ko waxee lu rëcc, maay jégalu, te xam ne ay ndaw lañ, dañuy wut rek. Ñun ñëpp bu ku ci am sa yaay ngay yóbbul. Suñu yaay lañ fi am.
Dëgg la.
Di ñaan sama papa fa mu nekk gënal ko fii. Ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, ak sama tante Ndey Jóob.
Amiin, amiin.
Xam nga. Di woo tamit waa Arafat, waa Grand Yoff, waa Xar Yàlla. Di woo waa Gambie, waa Malika, maa ngi leen di woo Malika. Ñu ngi waaj combat baax, maa ngi woo waa Malika yëpp. Di woo Ousmane Sy, Ousmane Sy yéeri taar yi, mu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Ñu ngi koy woo pour mu ñëw def ci loxoom. Di woo monsieur le maire Cheikh Gueye, di woo tamit Barthélémy Dias. Xam nga, Barthélémy Dias digoon nañu ko, ñu ngi koy woo tamit moom mu ñëw jàpp ci combat bi. Di woo waa Gambie yëpp tamit, ñoom tamit ñu ñëw jàpp ci. Di woo waa Malika, nañ ci ñëw jàpp, xam nga.
As bu ci Losaar. As maa ngi koy woo, As Modou Gueye.
Di woo tamit gaa yëpp, ay ñoom Simon, Pape Malick.
Xam nga Tmax Maa ngi jégal da As bu Modou Gueye. Maa ngi koy woo béy. As ah yaag Modou Gueye doo ngaaka, ñu doomu gox bi lañ, ñu ngi leen woo ci bis bi. As, combat bi sa combat la. Yaa ngi dégg, ñu ngi lay woo ci combat bi. Di sant sama ñett, samay quatre booy.
Dëgg la.
Papa sama rak.
Woo ñoom Simon, Pape Malick, xam nga.
Papa Bayal, Jibi Sarr, Thierno Mbaye, maa ngi leen di sant, di leen bëgge, di leen ñaanal jàmm.
Di woo ñoom Simon, Pape Malick, xam nga. Di nuyu Matar bi ma àndal, Matar li.
Di nuyu ñëpp.
Di woo Talla Diop, Mouhamed Toftin, ñu ñëw jàpp ci combat bi. Di gërëm waa Jëppal yëpp nag, waa Cité Marine, Derklé. Maa leen di sant, di leen gërëm. Di gërëm zone Sicap bi yëpp, maa leen di woo, di leen woo pour ñu jàpp ci combat bi quoi, parce que combat bu ñu jaral la. Rendez-vous le premier mai, ñu ñëw duy stade bi ba mu fees. Ñu sa man ak saa ñu soxngante, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, dem ñibbi.
Waaw, rendez-vous tàggatoo bi, ah, rendez-vous le premier mai, mu may ko ñaari tànk.
Jeex na.
Incha Allah.
Mi ngi noonu, toogal, jërëjëf.
Ay sa juma.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Tey loolu lañ leen indiloon tey ci biir Bantamba TV, face to face bu neex boo xamante ne nii, ah, le premier incha Allah fas yéene ànd ak yéen, ah, ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, nii rek lañ koy defee saa su ne. Ñuy gërëm ñëpp ñi nga xamante ne nii ñoo jàppoon ci liggéey bi, ñoom Zanon, ah, ñoom Petit, ah, ñoom ñi nga xamante ne nii, ah, ñoo di Maam Thierno ak ki nga xamante ne nii moo géré moom it di Pape Modou le grand monteur. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous Le premier, incha Allah, ca arène nationale. Mbokk yi, mi ngi noonu, jaa ngeen jëf.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.